Live bi, ah, lii moom leer na nañu te mu ngi noonu. Gars yi, gis ngeen lii lépp ci naar bi. Moo tax gars yi duggagul sama canal rek laa yërëm. Moo tax boo leen retiré da leen génn ñuy gis muy leer. Ah, One Love Adamo, tey live bi du yomb.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, yéen ñëpp xam ngeen ne live bi tey ak KMD du yomb.
Live bi ak KMD, ñu bëri ñu ma ci posé question.
Maa ngi live, maa ngi live, Paw, maa ngi live, maa ngi live, Paw, maa ngi live, xaaral ma coupé, maa ngi live. Ok, Pawlish la.
Dafa am loo xam ne nii dafa am lu am mooy ñu bëri may wax KMD tey nu ñu koy wooyee Adamo nee na moom day xeex dëgg, moom ci dëgg rek lay xeex. KMD mii ngay wax nii, ngeen ne nañu dem ci TikTok am ñi abonné foofu, moom mooy gagné millions yi, te yow ci dëgg rek ngay dox sa aqulaay taala. Jàpp nga ne yaa ngi xëcc nit ñi tey ca la nga leen di wax, la nga leen di wax lépp dëgg la ci moom, ci KMD.
Ah, dëgg la de, ndax chaque mardi mu retiré 20 millions, 40 millions, te vidéo la koy def, maa koy dugal. Li muy retiré lépp chaque jour, boo leen laajee ñi ciy seetaan, chaque mardi ma dugal vidéo ci KMD, bu demee retiré xaalis bi ba ñëw. Chaque mardi ma dugal vidéo, mooy def vidéo sax ne Adama tey wax date beeg yëpp. Ñii seetaan ñi xam nañ ko.
Chaque vidéo, chaque jour mu gagné.
Chaque mardi laa la wax, booy bi dina retiré xaalis bu bëri.
Waxuma retiré de, chaque mardi dina gagné 20 millions kon.
Dina gagné lu ko ëpp. Loolu kay dama cee teg sama bët, muy compter ma taw. Ah, ñoom xam nañ ko.
Bu subaa publicité bi da nga koy defee publicité, bu subaa bu la fayut mbaa doo ko saaga.
Non, ñoom sequñu ay fay, danoo dem ba nekk ay doomu ndey, du ñu fayante. Du publicité, damay defal publicité muy fay, dëgg la, damay def publicité ñu may fay, mais dama ne la moom danoo dem ba mu jàgg seqatuñ publicité. Nit ki am na fooy toll ak moom, Mouhamed, ay fereen ngeen di doon, soxlu leen wàllum publicité. Su la soxlaa da ngay disponible, boo ko soxlaa mu disponible. Bu boobaa xaalis day jël tege à côté, doonatul xaalis, mais nit ak nit la quoi, comme ni nga mel ak moom. Day dem mujj yàgg. Moo tax sama diggante King Saliou amatul publicité foofu, yow ak nit ki la quoi.
Ok Adamo, ñu gis la waaw, maa ngi gis nit ñi dama envoyé message. Non, 10 personnes képp laay jël, kenn ku nekk mën ngaa poser question, ma bàyyi la nga yéeg, mais da ngay taal sa caméra nag, amul nekk ci suuf def sa faux compte di wax. Kuy poser question da ngay taal sa caméra. 10 personnes képp laay jël. Adamo, ci say vidéo yi nga xam ne def nga ko tey, ñu ngi la dégg nga am loo xam ne ni yaa ngi ko teg, mooy ci wàllu Kaliphone Sall. Nga am mu wax waxam, defe naa journal bi bind ko, te journal bi ko bind, defe naa, yaakaar naa ne mooy bii, su ma juumul, mooy journal bi, journalu France bi. Mu am lu mu ci bind, bind ci turam, mais mooy ki nga xam ne ni Kaliphone Sall lay wax. Tey nga am loo xam ne nii da nga ko ci indi, ma teg ko ba pare, ma teg li nga xam ne ni moom la loolu la wax, te yow tamit li nga xam ne moom nga faram fàcce, ma laaj la foo ko teg.
Mu nga am 14 ans. Trois chefs d'accusation: viol, agression sexuelle et proxénétisme, je sais pas. Mooy yaa ngi cagatuloo ay jigéen, n'est-ce pas?
Dégg ngeen kale.
Accusé woon. Verdict bi tombé, ñu ñëw ne ma tëj nañ ma un an sursis ak un an bracelet électronique, mu yem foofu. Est-ce que loolu ça sonne bien dans l'oreille?
Non.
Europe fii nga xam ne waxuma la mineur de, boo fi violé woon rek ko am 60 ans, lu mu dee dee di nga am 10 ans, di nga am 15 ans, di nga am 20 ans. Man ñu toppee ma trois chefs d'accusation yu grave. Verdict bi wàcc, ñu ñëw juge ma un an sursis, un an bracelet. Lan moo tax fermé wuñ ma? Parce que xam nañ ne lii xale jigéen ñi accusé ma lépp ay fen la. Mais comme si Europe dafa am ay association, souvent juge dañuy sóoraale association su yooyu balaa ñu leen di mere. Moo tax sax ñu def verdict bi, ñu bëgguñu moon libéré totalement d'office ne defoo dara, mais xam nañ ne def ma dara parce que ñu ngi Europe. Fii bu ñu nee da nga tëddee xale bu jigéen, test ADN jël nañ ci man, test ADN. Test ADN bi wane na que dara amul. Jël nañ samay empreinte, wane nañ ne que dara amul. Mamita, man maa woo police. Mamita, bu ma demoon tëdd ak ay ñett xale jigéen, man dinaa osé woo police?
Non.
Est-ce que dinaa woo police?
Non.
Man maa woo police, man maa woo 17 ne venez, y a des kii qui m'agressent, c'est moi. Police daw si ñëw, ba mu ñëwee tombé xale jigéen ñi di daw di wàcc. J'ai tout filmé sama téléphone, police gis na ko, man woo naa police, ñu yore paaka, yore ay lépp, dañ ma bëggoon agressé.
Waaw, léegi Adamo mu wax lii, ma gis la nga def benn vidéo.
Comme gars yi, affaire Kaliphone Sall, gars yi ngi naan ma: Adama, yow rek yaa ñu mën a yeewu, wax ñu dëgg bi. Kaliphone Sall arrest domiciliaire la nekk, maanaam dañu koo jàpp, tëj ko arrest domiciliaire. Domiciliaire, ñëpp xam ngeen ko, moo waral bracelet électronique bi. Bu nekkul woon arrest domiciliaire, boo takkalin arrest nga takkal ko bracelet électronique, bu ko neexee dem ak moom Milan, bu ko neexee dem Paris, loo ko mën a, ndax nekkul arrest, arrest la nekk. Ñaara mën a am: mu nekk arrest domiciliaire, ñu jugé ko ba pare mu nekk arrest, wala boog jugé gun ko, takkal ko, def ko arrest domiciliaire, di xaar jugement bi. Mais Kaliphone Sall, li mu expliqué yëpp yëpp yëpp, c'est pas logique. Li mu wax lépp ne noonu la demee, c'est pas logique. Yow defoo dara, test ADN yi def nañ ko kattoo, xale yi defoo violé leen, ñoo la tooñ, yaa woo police, ñu takkal la ci bracelet électronique un an. Sur si un an mënoo doxi, mënoo dem. Tey ji soxla téléphone moo ko soxla woon diggante Champs-Élysées ak 18e, mënu faa ñëw parce que mi ngi arrest domiciliaire. Li mu wax, c'est pas logique. Kuy faral Kali nga Kali nga far.
Li mu wax, c'est pas logique. Adamo, fan nga ko teg?
Li mu expliqué laa ko teg. Damaa fekk ay xale ci fermata bi, doon leen jàppale te Yàlla tax. Téléphone am am problème, ma invité ko sama kër pour defaral ko téléphone bi. Kañ la doon réparateur de téléphone? Kali, Kali kañ la doon defarkatu téléphone te yëguma ko? Ba ma ko invité, ñu ñëw, ma ko doon jox xaalis, ubbi kamot bi, mu jël paaka teg ko. Loolu lépp mën naa nekk. Xoolal affaire paaka yeeg affaire danoo bëggoon a jël xaalisam, loolu lépp mën naa nekk. Kaliphone Sall, kenn jiiñu ko viol, maanaam viol nekkul ci li nga xam ne moom mooy dossier bi. Kenn jiiñu ko viol. Li na ko jiiñe mooy da doon cagatuloo ay xale, ay mineur, mu ñëw cagatuloo leen. Kaliphone Sall dafa invité boy yi, ah, bëggoon leen a sàkku, mais jotu leen a sàkku. Lii moom mooy cas bi nga xam ne moom moo am. Léegi nag Kali nan ay test mag jël nañ loolu léppam. Mën na ne jël nañ test bi ni mu ko waxee, mën naa nekkee noonu. Gisuñu mu laalanteeg booy bi, parce que bu laaloon gën a dugg. Laalul, mais bëggoon naa laal. Lii mooy wax ji, maanaam ñamul boy yi, mais moom amoon na envie ñam, mais da cee dalul. Lii moom mooy cas bi. Léegi nag Kaliphone Sall, li muy expliqué, di ko raay, di ko raay, di ko raay, képp ko am bopp ci yéen, boo ko déggee da ngay xam ne Kali li muy wax dafa luus, c'est pas logique.
Bon.
Ñu jël la.
Man moom damay wax li nga xam ne nii yaakaar naa ne man moom laa gis te moom mooy li fi nekk. Et boo leen demee peut-être ci Ouest France, mooy li nga xam ne nii moom mooy, parce que man damay wax li ma gis. Donc li Adamo di wax moom la, mais fii liñ bind mooy: un proxénète du Mans est condamné à 2 ans de prison, une jeune femme à 6 mois avec sursis pour l'avoir menacé. Un homme âgé de 44 ans et une jeune femme de 18 ans et paraissaient ce mercredi 11 février 2026 en comparution immédiate à la fois en tant que prévenu et victime. Mercredi 11 février 2026, au tribunal de Metz, une audience avait lieu pour une sombre histoire de recours à la prostitution mêlant une jeune majeure, deux mineurs et un homme dans son appartement au Mans. Vendredi 6 février 2026, après la promesse d'attouchement et de relations sexuelles tarifées, elle se rebiffe contre lui et le menace d'un couteau pour réclamer leur dû à hauteur de 1500 euros. À l'arrivée des policiers, la jeune majeure est hystérique et se rebelle. De son côté, l'autre prévenu d'origine sénégalaise se plaint d'un coup de poêle reçu à la tête et du saccage de son appartement. Au centre de, attends, au centre de ce sac de nœuds, comme le qualifie le procureur de la République, un placard fermé à clé contenant 3745 euros en liquide. J'ai honte, exprime cette jeune lycéenne vivant en région parisienne est venue le rejoindre au Mans avec son ami âgé de 15 ans pour gagner de l'argent et rembourser une dette.
Dans son box, elle reconnaît l'avoir ensuite menacé, dégradé ses meubles et s'être mal comporté envers les policiers lors de mon interpellation. Suivie en milieu éducatif ouvert, elle aurait dans le passé échangé parfois pour s'amuser quelques messages afin de pigeonner des clients de son côté. La quarantenaire, son titre de séjour expiré et se vantant d'activités professionnelles sur les réseaux sociaux TikTok, jure: je n'ai jamais eu de relation sexuelle avec elle, ni avec les deux autres. Faisait référence également à l'autre mineur de 14 ans, rencontré à la gare, puis invité à venir le rejoindre chez lui pour l'aider en bon samaritain à réparer son téléphone. Le tribunal le condamne à 2 ans d'emprisonnement, dont un avec sursis. La partie ferme se fera sous surveillance électronique. Il est inscrit au FIJAS, c'est-à-dire fichier des auteurs d'infractions sexuelles. La jeune femme est condamnée à 6 mois avec sursis. Donc, bon, li nga xam ne nii moom la lu ñu bari di expliquer fii, man li ma lii rek laay wax. Donc en global, li ci nekk mooy nit ki nga xam ne nii am na 44 ans, gis na nit ki nga xam ne nii ay xale yu jigéen ci gaar bi, ànd ak ñoom, kenn ki am na 15 ans et mu ànd ak ñoom dem seen kër. Bon, ci li nga xam ne ni loolu la nettali, nee na moom dafa leen a woon pour mu réparer téléphone am, ci li mu wax et ci li ma liir. Et beneen bi, xale bu jigéen mi d'accord na ne ni dafa doon bëggoon séq ak moom pour mu fay ko et 1500 euros yu mu ko ameel ca nga xam ne nii pour mu la làmbatu ko nekk ak moom teg ci. Loolu la xale bu jigéen bi wax et waroon ko fay 1500, fayu ko. Donc xale bu jigéen bi menacé ko, yàqatee li nga xam ne nii moom mooy këram. Li nga xam ne nii moom lañ leen condamné nag, ci li nga xam ne nii nekk na fii tamit, wax na ne moom ci boppam, ki nga xam ne am na 44 ans, wax na ne ni amul benn relation bu mu am ak moom, mooy nekk ak moom. Donc fii tamit tribunal bi condamné ko moom ci boppam 2 ans d'emprisonnement. Mais bu waxee 2 ans d'emprisonnement et avec sursis la, mooy un an yi avec sursis la, mooy mënta def, bu defaatee lenn lu tuuti loo xam ne nii bokk na ci lii ma dama koy day dem tëddi 2 ans yi. Mais un an yi dafa daf koy daf koy daf koy dañ koo def ak li nga xam ne nii mooy surveillance électronique, dañ koy takkal bracelet ci gin, dañ koy takkal bracelet. Donc loolu ba pare nag fichier ko ci li nga xam ne nii mooy auteur ñi nga xam ne ni dañuy def, xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof, ñi nga xam dañuy sàkku xale yi, am xaw ma daal nu ma koy expliquer parce que dafa xaw bëgguma mu xaw a ñaaw tuuti.
Maanaam pour mu leer, ñi nga
Bu fi wax waxu bu fi wax lu ñaaw de.
Waaw, ñi nga xamante si nii ñoom ñooy jël xale yu ndaw yi fii ci Europe di leen yakkataan, di leen yakkataan ak di leen sa jëf ju ñaaw jooju. Boo demee léegi ci liste bi nekk France, tout le France, turu Kalidou Sall dafay nekk. Dañuy ràññee ne ñii bokkoon na ci maanaam.
Adamo, waaw, yow da ngaa tudd tur, da ngaa tudd moom, mais fii 44 ans rek ba léegi journal bi tuddul turam. Waaw, fii moom dañ koy indi.
Journal bi tudd tur France duñ tudd.
Waaw, en tout cas daal man liñ bind journal laay wax.
Baax na, yow ñemewoo Kaliphone, baax na, nan dem.
Kan ci ngay wax? Man ngay wax.
Ah, yow buñ waxee rek nga ne bu gën.
Yow ma yow Kaliphone Sall ak ñeneen ak ñeneen, man samay wax dafa daal dama dul bañ, damay bëgguma di tooñ.
Baax na.
Man bëgguma di tooñ, bu doon yow tamit la même chose laay wax.
Kon nan bàyyi journalu jàmmoor kon, ndax lii journalu jàmmoor la.
Déedéet. Déedéet, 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 duñ bàyyi parce que damay wax.
Jàmmoor la di Kaliphone ko moom.
Ah, dégguma.
Kaliphone moom bagage yi de, kon nan ko bàyyi jàll feneen.
Non, man dama ne. La nga xam ne ni moom la ñuy bind, loolu la ñuy liir.
Ah, ok.
Man Mohamed, ndax damay bañ di tudd turu jàmbur di tooñ. Ndax liñ fi gis, buñ fi bindee tey Kaliphone Sall, damay bind fii Kaliphone Sall. Donc wax ko li nga xam ne nii, bu dee yow tamit la même chose, bu doon keneen tamit la même chose, man damay tudd tur. Waaye loo xam ne nii tudduñu turu jàmbur, man du ma tudd turu jàmbur ndax boo liiree ba mu
Waaw, maa tudd tur parce que Kaliphone yéeg na ci live ne moom la.
Waaw, mais man laa wax, man xam nga yow loolu Kaliphone Sall moo ko wax. Yow la, man laa wax, man damay tudd liñ bind laa wax.
Waaw.
Donc li nga xam ne nii am na mooy fichier bi, ñi nga xam dañ leen a fichier. Donc bokk na ci li nga xam ne nii dañ leen a fichier ci foofu.
Tey Adamo, ma am benn question boo xam ne nii dama la koy laaj. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi, lu ci bari, man, yow, keneen ak keneen ak keneen, tey lu waral tey lu ci bari ci ñun, comme li dal li nga xam ne moo dal Kaliphone Sall ci foofu, premier jour, deuxième jour bi nga xam ne nii rek deful live, bokk nga ci nga xam ne nii yaakaar naa ne yéeg nañ def alerte, wax na ni diw dañ koo jàpp, diw lii, diw laa. Lu ko waral? Lan moo koy waral?
Kaliphone Sall, kenn waxul diw dañ koo jàpp. Kaliphone Sall, ay mbokkam ñoo doon sàkku pour ñu annoncé ne maanaam kii di Kaliphone Sall dafa réer. Maanaam bokk na ci personne boo xam ne nii ñi mu bokkal ndey ak baay ak ñi ko gën a jege ñooy wër influenceurs yi pour yëgal na leen ay jour a ngi gisuñu Kaliphone. Kon ci ñoom la jóge, jógewul ci ñun. Noonu la demee.
Ah, ok.
Waaw, pour nga comprendre.
Kon ay bokkam ñoo yëg ci live.
Waaw, ku magam bu mu bokkal ndey ak baay di Souleymane ak abi Aaroon mi ko gën a jege.
Pour ñu wax pour
Mooy ñëw ci ñun influenceurs yi nañu bu ngeen ci mënee jàpp ndax ay jour a ngi gisuñu Kali.
Ah, loolu.
Après nag ci lan caytoo ñoom ñu mujj xam fi Kali nekk ak ni mu demee. Léegi nag ñoom ñooy ñëwaat di joxewaat même information. Lépp loo xam ne xam nañ ko fii rek, ci ay magam yu mbokkal ndey ak baay la jóge ak ñi ko gën a jege. Amul luñ fi inventé. Lépp lu nu wax rek ñoom ñoo ñu ko wax, lu nu jàllale ci ñoom ñu jóge. Noonu la demee.
Waaw, tey dañuy ñi nga xam ne nii dañoo bëgg poser question, li nga xam ne dañu koy poser question, 10 personnes képp laay jël. Et te ñu comme yéen a ma ko doon wax, ku bëgg poser question Adamo, mën ngaa def appel, mais nag xamal ne boo yéegee da ngay taal sa caméra. Amul saaga, amul leen, parce que man sama fii kenn du saaga kenn. Donc képp koo xam ne nii am nga lenn loo xam ne nii da nga koy wax, et dañ lay jël. Waaw, ok. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñu wàccee la direct. Man moom dama lay wàccee direct. Su ma la waxee salaamaaleykum, boo tontu dama lay wàccee direct. Taalal sa caméra, wax li ngay wax. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum Mohamed, ziar naa la.
Doolu ziar bu baax. Man ngaa taal sa caméra?
Mun naa ko taal, waaw.
Waaw, doo ko taal.
Naka ba yaa ci jàmm?
Man ngaa taal caméra bi?
Taal naa ko, gisoo ma?
Waaw, maa ngi lay doon gis. Waaw, ok. Non, mais gisuñu la bu baax, sama waa ji. Fi nga nekk dafa lëndëm di.
Waaw, fi mu ne moo xoolee dem courant bi la moo tax. Adama, maa ngi lay ziar, yaa ci jàmm?
Waaw, léegi ñu ngi lay ban question nga ko bëgg poser?
Waaw, xëy na da nga may déglu Mohamed, ma wax Adama la ma ko bëgg a posé.
Non, question rek laa bëgg. Nekkul dañ lay laaj saa waay, wàccal. Question lañ lay amul wax loo ko bëgg wax. Da nga lay laaj question ngay poser, amoo leen looy wax. Ki may invité amul kenn ku koy, képp ku may invité fii amoo kenn koo xam ne ni war nga koo wax dara. Dañ leen a may ngeen poser question képp. D'ailleurs man duma may benn doomu aadama fii muy wax kenn fii fenn kenn sama benn invité dara dara, ak ku mën a doon, ak ku mën a doon. Wax dëgg Yàlla, boo leen am loo leen koy wax, mu ngeen dem ci live am wax ko foofu wala keneen ku mënti doon. Buñ la posé question boo ko mënee, boo ko mënul wàccal. Man moom samay wax moom dafay leer. Ay invité nit ngay profité di wax fi loo fi bu loo fi. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, na nga def? Yaa ngi jàmm? Man ngaa taal sa caméra? Ok, samay wax moom day leer de. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, Jibril Gadiaga, mën ngaa taal sa caméra?
Waaw, xaaral ma taal ko.
C'est bon?
C'est bon, waaw, fi ma nekk daa xaw a lëndëm nag.
Ah non, fi nga yow kay lañ gisul kay.
Yaa ngi may seen, daa xaw a lëndëm de.
Sa caméra bi ngay fomp, sa waa ji, sa caméra bi xam loo defaay rek, sa caméra bi fomp ko.
Ah, c'est juste mën naa kaa poser question.
Waaw, léegi ñi lay déglu, sëñ bi Jibril.
Waaw, li ma koy laaj mooy mel na ni Adamo comme ni mu nekkee woon bu njëkk di saaga di xataraayu, daa mel ni xadaram daa xaw a wàññeeku.
Loolu xalaat la wala question? Loolu xalaat la wala question?
Xadaram daa, waaw, question la. Xadaram daa xaw a wàññeeku quoi par rapport ak bu njëkk na mu meloon.
Ndax xadaram dafa wàññeeku ndax ni meloon avant wala déet?
Waaw, baax ma tontu. Mais
Ok, waaw, baax na. Léegi yow li mu bëgg wax foofu mooy Adamo, waaye yéen Adamo, ndax yow Adamo changé wul nga naan changé na. Léegi di dégg nga li mu wax, tontul Adamo.
Non, mais li mu wax dëgg la, maanaam Adamo ni mu meloon bu njëkk ak léegi dafa am changement bu bari quoi. Man bu njëkk nit ñi daawu ma ñeme bay wax ak man. Ko daan tuddal Adamo, yow mii sax xam naa doo bokkoon ci ñi nga daan xam ne da ngay jël Adamo di ko invité sa plateforme. Waaw, noonu la demee
Adamo man nag Adamo xamoo ma de.
Waaw, non, bu njëkk laa la wax. Xam nga bu njëkk yow tey jii, yow bu njëkk mosoo d'accord ci man ci dara. Daan naa la seetaan bu njëkk. Man ak yow boo xoolee bu njëkk nii lan xawoon a def sax, mais après lan miinante. Comprendre? Léegi nag lim lay expliquer mooy Adamo ni mu meloon bu njëkk, boo seetloo melatu ko, dafa mel ne dafa wàññi yu bari. Mais loolu ku nekk moom la nit ñi nit di ñaan Yàlla, maanaam nekk ci leneen, passé li nga xam ne moom nga passé woon, nekk ci beneen yoon, parce que da ngay am vie, da ngay am leneen leneen yooyu réaliser. Loolu la bëggoon a wax, tontu nañ ko foofu nag, keneen ñëw.
Bismillah Adamo. Yow yéegoon nga fi sànq ñi lay wax allo, tontu woo. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, ça va?
Mën ngaa taal sa caméra ah?
Ñu ngi koy taale.
C'est bon. Sama modérateur, yéen tamit gaaw ngeen a wàcce doomu aadama yi, doo leen ko bàyyi mu xool mën naa ndax mën naa taal caméra. Non, yéen doo leen ay nit waay.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, waaw, sama waaj ñu lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Naka ma yà lépp jàmm?
Mbaam ngeen jàmm.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, man dama.
Lan moo doon question bi?
Question bi deux questions la woon su ma nee nekk.
Waaw, ñu lay déglu.
Waaw, benn bi ci njëkk mooy Adamo lu muy xaar pour ñu jox ko juge Sénégal.
Beneen bi mooy?
Beneen bi mooy liste Mame Matar Gueye Jamra bi. Lu mu ci gën a taxaw rek na ci taxaw.
Jeex na.
Waaw.
Waaw, ñaar yooyu Adama loo ci wax?
Justice Sénégal moom xam nga ne mënuma koo yor, ndax loolu moom bëgg nit ki lu la neex la, ndax man jànguma si mu de laa yem. Mais mën naa dimbali, waaw, mais mën naa dimbali lu bari daal ci justice bi. Ni ma leen mën a dimbalee mooy liste boobu ngay wax moom Mame Matar Gueye, xaw ma nu mu ciy xaar, mais bu tegew sama loxo bi daal, li ma leen mën a garanti mooy 24 heures du ko am, enquête yi di daw comme ni ma defee woon ci Aziz Dabala, defee ko woon ci Nabou Leye, nga xam ne ku nekk dan lay woo déglu la, boo defee ñu jàpp la, boo deful ñu bàyyi la. Loolu daal laa ci man, te Mame Matar Gueye moo tey liste bi te génneegul liste ba tey ci ay waxi kese. Waaw, point. Mais juste mënu ma ko doon parce que waaw jànguma daal, mais yenn performance yi ak qualité yi.
Saa ngeen posé question yu pertinente Adamo, ngeen koy nekk di ko neexal, di ko posé question yoo xam ne nii man yéen jaaxal ngeen ma.
Waaw, yow loo ma yow Kaliphone lan.
Adamo.
Kaliphone yow sang bi lan nga bëgg? Da ngaa bëgg yow kon kay xanaa da ngaa bëgg.
Ah yow doo ma yow doo Bi da nga def yaa ngi jàmm Fallou, doo taal sa caméra bi.
di xas Adamo. Ñii dañ may seetaan, li may def neex leen, ñuy ñëw di def seeni demande, di laaj li di laaj, loo bëgg ñu laaj.
Adamo daal lu Kontaan ci yow.
Adamo.
Kon kay yégalal ñiy saaga.
Yow Adamo dañoo kontaan ci yow, dañoo kontaan Adamo, dañoo kontaan ci yow. Yow xaaral ma wàccee la. Yow doo taal sa caméra balaa ngaa wax. Ngay taal sa caméra. Adamo dañoo kontaan ci moom, dañoo kii, doo taal sa caméra ba pare.
Waaye Mouhamed bi lu bëgg gaay man de Mouhamed moom la bëgg.
Non man Non, Adamo man bëgguma dara, dina ma man Adamo jaaxal na ma. Ak sëriñ Babacar Sy kii billaay wala tele mënoo doon sérieux ci kanamam. Allo allo. Soxna si, yow sa caméra, yow sa kii bi baaxul de. Cinq personnes laay jëlaat rek mu jeex. Non, ñi ngi def appel yëpp, cinq personnes rek laay jëlaat. Saa waay man dafa am leneen lu may defee après nag. Waaw, kii nañ ko wàcce waaye déet, Wàcce leen ko waaye kii nañ ko wàcce waaye jaaraat leen keneen waaye ah. Boo toogee amoo munoo amoo internet bu baax moom saa. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, na doo mën ngaa taal sa caméra, Naar Fall.
Xaaral ma taal.
Yow damaa yaakaaroon jigéen nga.
Non, góor la, du jigéen.
Allo? Ah, baal ma.
Du jigéen quoi.
Maa ngi jégalu. Salaamaaleykum, na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Ñu lay laaj kenn question nga bëgg a poser.
Waaw, man moom question bu ma bëgg poser mooy comme par exemple si kii bu mu doon wax léegi, affaire de Aziz Dabala boobu. Waaw, loolu laa bëgg xam nga. Mu taxaw na si quoi, parce que Adamo donte bu dul dara, Yàlla may na ko connaissance quoi, am na connaissance, am na link bi nga xamante ni moom lu mu bëgg jàpp rek mën na si jàpp quoi.
Man ngaa wax question bi ngay poser.
Waaw, mooy comme affaire de Aziz Dabala boobu, mu jéem nu si taxaw, nu jéem a xam affaire yi nu mu demee ak yooyu quoi, parce que loolu bëgg nañu xam tamit loolu nu mu demee trop, parce que bakkan dafa fort quoi.
Ok, merci beaucoup. Adamo day juge wala day tribunal ba nga waxal Adamo ñu lay dégg.
Yow Mouhamed, da ngay yéegal nit ñi ba pare di leen toroxal, loolu baaxul.
Ah de bu yow wuy ma Adamo, bul ma jaxaseeg doomu Adama yi de.
Déedéet, ah yow nit koo fi yéegal doo ko bàyyi, ñoom man la ni waxal.
Waaye man ku ma fi toroxal, man damaa xam ne li muy wax nii, xam nga ni àggul ci xol bi, ndax nit wax dinaan Naan Adamo
Non, àgg na seen xol yi de. danoo xam. Non, yow maanaam da nga xam sama qualité ak li ma capable ak li ma mën, ñoom dañ koo xam te yow xamoo loolu. Loolu la. Looloo tax ñuy laaj question di posé wu.
Mais est-ce que dégg nga lim la wax yow Adamo, est-ce que kii dégg nga lim la wax?
Dégg naa lim ma laaj, daf na ma gëstul ko mbir yi ba xam fan la toll.
Yow lan waaw, mais sa aqulaahi taala, Adamo, yow lan nga mën a gëstu yow? C'est-à-dire kii li muy wax moom, est-ce que xam na ko?
Non, mën nañ koo gëstu kay, dañuy appuyer yëngalaat tribunal bi, juge bi dóor ci taabal ji, dossier bi ñoo ko yëngaloon, mën nañ koo yëngalaat. Léegi buñ ko yëngalaatee, commissariat du génn joxe ay leeral, procureur du génn def lu gaaw, ñu xool affaire yi bu mu féete, ñi nekk innocent ñu bàyyi leen, ñi def ñu jàpp leen. Yëngal dossier bi rek, yëngal dossier bi dara. Da ngay dóor ci taabal ji rek ñu génn. Loolu kese ngay def, da ngay yëngal rek gaa yi génn.
Kon bu Aziz Dabala dafa am ay innocent.
Waaw, dafa am, bu amee ay innocent laa wax. Dañuy bàyyi bu dee dañoo jàpp ay innocent, dañuy bàyyi innocent yi, ñi nga xam ne ñoo def réellement ñu téye leen ci kaso bi. Loolu nag da ngay waxal justice di fëgg ci taabal ji, dossier bi di yëngatu.
Asalaamaaleykum.
Loolu ci man loolu la gaa yi di wax.
Waa Oumy, ma mën ngaa taal sa caméra?
Non, mënuma ko taal, mais
Waaw, yow mën naa la ko jégal man non ba amul problème, mën naa la ko jégal, waxal ñi lay déglu.
Adamo, question bi ma koy posé mooy lu tax buy wax du woddu waxami pour sóoraale ëllëg na dee dafay am aussi tamit ak dëgg gu mën di wax mu woddu waxami.
Ok, question boobu neex na ma. Bisimilah Adama, waxal. Kii moom dégg naa ko, jigéen la, wax na, laaj na la lu tax say wax doo ko wattu.
Waaw, tontu bi mooy Adamo ay waxam noonu la mel. Bu ko arrangé moom mi dugg mu déglu, bu ko arrangé wul mu dese ba ne, parce que Adamo tegul paaka kenn sa put wala pisale ne ko deema seetaan. Lan lay dox di seetaan ci nit koo xam ne nii du woddu ay waxam? Moom posé waat naa ko question, na keneen ñëw. Man samay wax nii lay nekkee ba may dee. Bu la arrangé wul dese boneel, bu ma seetaan, bul wut lu ñuy woddu ak lu ñuy simmi. Yow da ngay mën a seetaan wala nga dem, point. Acca, na keneen ñëw, Mouhamed.
Barke Serigne Babacar Sy kii, non, Adama yow soxna si, barke Serigne Babacar Sy, ton question bu neex nga ko tontu, très bien. Question boobu man maa ko njëkk tontu, mais bi nga ko xam ne bi baax na, waaye yaa tane góor yu fi yéeg moom daan ko xaw ma lan ak lan. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw sëñ bi, yow na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Sëñ bi, sa doom jee ngi, sa doom, waaw baal ma, sa doom jee ngi jooy de, bàyyi mu wàccee la, parce que sa doom jee ngi jooy te kenn du dégg li ngay wax. Naxal sa doom jooju ba pare. Ah, dëgg laa ko wax de, na xale boobu ba pare. Donc asalaamaaleykum, salaamaaleykum, nañ ko wàccee. Ah, samay wax du leer de. Ñaari nit laay jëlaat mu jeex wala ñett mu jeex tàkk, du ma jëlaat keneen.
Jël leen, jël leen ba jël leen.
Non, Adamo nag, yow amoo loo def, man dafa am lu may def, dafa am fu ma jëm léegi nii. Dama war a dem fi mu toll nii fii ba Belgique léegi nii instant yi, te nekkuma Belgique instant yi. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Mohamed.
Ñi lay ziar bu baax a baax, na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm, sant Yàlla bu baax.
Waaw, ñi lay déglu. Ban question nga bëgg a poser?
Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax kay.
Waaw, man parce que dama am ñaari question yu ma war a poser Adamo.
Benn bi mooy.
Benn bi mooy que ne.
Waaw.
Première chose bi mooy que ne instant yii lépp lii muy xeex si wàllum étudiant yeeg, xam nga, wàllum góor jigéen bi, loolu Sénégal gi yëpp ñoo ngi ko siy jàppale. Mais beneen question mooy affaire KMD bi.
Waaw.
Parce que moom boo moom xam na ne moom mooy xeex dëgg, mais lu muy xeex si affaire KMD du dëgg.
Question la.
Du dëgg parce que tey.
Ok.
Non, ba tey ñëwagul ci question bi de. Question bi ñëwagul de.
Waaw, question bi lan la? Question bi lan la?
Non, ñun question bi la ñuy xaar pour tontu. Li ngay wax nii waxuñu ko de.
Ban Waa Adama, déglu ko, déglu ko, question bi.
Question bi.
Question bi mooy que ne moom lu tax muy proposer nit ñi ne KMD chaque mardi day retirer 20 millions alors que ne du dëgg.
Ok.
Arnaque la, du
Léegi ñu laaj ko. Ok. Waaw, question bi, Adamo, lu waral KMD ngay wax na ni tey nga ne da ngay xeex dëgg, li ngay xeex lépp ci góor jigéen bi dëgg la, leneen li dëgg la, mais lii KMD bi li ñuy wax loolu yëpp dara du ci dëgg, te ñëpp xam nañ du dëgg, lu ko waral nga koy xeex?
Ok.
Lu tax nga koy def?
Ok, léegi damay tontu ñi fi génne nii léegi léegi nii, mooy ñi nga xamante si nii ñoom ñooy jëflanteeg ci mbirum business mi KMD di dox, ñoom ñu ciy dox, te KMD Yàlla teg ko ci kaw te ñoom teg leen fii. Bu nu sañoon dañuy wut lu koy fakastal pour ñoom ñu mën a yéeg. Li ma koy tontu mooy li may wax ci KMD man la engagé, man maa ko wax te man maa ko gisal sama bopp di ko wax. Moom mu neex ko da koy dégg samay plateforme, mu naqari ko da koy dégg samay plateforme, arrangé wu ko na désabonné, point. Na keneen ñëw.
Ki sëñ Babacar Sy, koo xam ni comme répondeur.
Salaamaaleykum Mohamed.
Koo xam ni comme répondeur. Allo, waaw, salaamaaleykum.
Mohamed, maa lay ziar.
Doli ziar bu baax a baax.
Am naa question quoi pour.
Waaw, mën ngaa taal sa caméra ndax.
D'accord.
Et sëñ bi, yow tamit mën ngaa taal sa caméra, bay Baye Teranga xaw ma.
Mën naa taal sama caméra, waaw.
Waaw, taal ko, taal leen.
Mais Baba, fi mu nekk leerul de, xaaral ma taal lamp.
Waaw, non, amul problème, taal lamp. Yow ki njëkk a taal, ki njëkk a taal. Asalaamaaleykum. Waaw, sama waa ji, waxal léegi, ñu lay déglu. Question bi lan la?
Benn question laa amoon rek pour Adamo quoi.
Waaw, mi lay déglu.
Léegi Adamo, question moo ko bëgg a laaj mooy ñu ngi lay gis ngay xeex ci mbiru góor jigéen.
Da ngaa taf sa da ngaa wuy ma, da ngaa taf sa micro bi, sa loxo bi fi nga ko teg, teggi ko tuuti.
Yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg léegi, waaw.
Ma ne Adamo, question moo ko bëgg a laaj mooy dañ ko gis muy xeex ci mbiru góor jigéen bi. D'accord ma ci nag, ànduma ci affaire góor jigéen pour mu leer. Mais damay gis ne Adamo ay temps moom dafa daa jël ay vidéo jàmbur yoo xam ne si duñ sol dara, di ko publier, di ko dugal. Te loolu tamit baaxul. Léegi pourquoi moom mu doon def loolu? Affaire góor jigéen bi tamit xam naa ne baaxul, mu ñëw takk li takk ci rib di wax di ci kaas naan affaire góor jigéen bi, te moom vidéo jàmbur yi mu daan jël di ko dugal tamit ci réseau yi, xam na ne loolu baaxut, ba pare moom mu ko daan def. Lan moo waral loolu noonu te mu xam ne baaxut, ba pare mu ñëw tamit di ko di xeex affaire góor jigéen?
Merci beaucoup.
Parce que loolu tamit moom.
Merci beaucoup. Adama, tontal question boobu.
Déjà moom bala ma ko tontu dafa urgent urgé, parce que yow mënoo ñëw fekk Adamo, même Adamo bu fekkoon sax da doon def lu bon, tey nga ñëw Adamo baax, war ngaa mën a jël lu bon la nga xam ne ni Adamo moom la daan def, nga bañ ko koo fàttali te encouragé ko ci li mu ne mu mën a avancer. Mais faaw ñu indil la sa démb. Mais dama lay tontu. May ma ñëw, dama koy tontu.
Tontal question bi.
Dama koy tontu. Question bi mooy man li ma daan def ma di ko xeex, man Adamo Boss Day Negri, ci dëgg laa nekkoon. Li ma daan xeex mooy dama daan xeex xale bu jigéen boo xamante si nii da nga nekk jigéen, parce que yéen jigéen ñi Yàlla da leen na indi ci alxuraan, wàcce leen aaya, yéen kese am saar ci alxuraan, yéen leen njëkk a rey ci lislaam, ngeen seet lool te baax. Lan moo mën a tax ngeen mën a wàccee seen valeur ba am Adamo day nekk ca àll ba di leen woo, ngeen am problème mu 10 000 francs di jël seen awra di ko yónnee? Ma ne leen loolu du fi amee, ndax danoo am ay xale, mën nañoo màgg ëllëg di def noonu te du baax ci jeunesse su Sénégal. Beneen bi ci tegu ma ko doon xeex mooy vidéo yi nga xamante si ni yow am nga safar, man am naa sama gel, damay mooy Yàlla, Yàlla araamal na ko, ma di ko def.
Mais na yem suñ diggante man ak yoon. Lan laay defee vidéo di ko yónnee ma Samba, di ko yónnee ma doon ba? Loolu laa doon xeex, te képp kuy sénégalais doo naafiq, xam nga ne Adamo li mu doon xeex nii lu baax la, parce que nag wàññi naa lu bari Sénégal. Ah, le motif yi nga daan dégg yépp dama koo réglé ba koo ji laajati awar dana la ah boos day négri, parce que loolu laa doon xeex. Ba ma xamee ne nag wàññeeku na, ma xam ne du liggéey te tamit mënu laa yóbbu fenn. Da nga daan xeex dara, gis nga ne wàññeeku na, nga bàyyi ko nag focus ci leneen. Booba laa ko arrêté ndax du liggéey bu ñu continuer. Loolu amul question. Li ma daan def man jaamu Yàlla laa ko jàppe. Na ku ne jàppee nu mu ko neexee, moom mu jàppee ko nu mu ko neexee. Point. Na keneen ñëw.
Waaw, man sama question balaa eh boy, ça va, taalal sa caméra bi s'il vous plaît. Adamo, coca bu bëri baaxul, da lay jox ballonnement. Sama ça va, mën ngaa taal sa caméra bi?
Maa koy mun naa ko tax, mais fu ma nekk leeru quoi.
Waaw, taal ko, non, taal ko rek, jàpp ci taal ko rek. Waaw, man sama question moo doon, waaw, balaa may yox sama question, waaw, bismillah.
Waaw, ma xam ne man Adamo daa am lu ma koy laaj.
Mi ngi lay déglu.
Kocc mu ngi naan Kocc dugalal li vidéo yi. Kocc yaa ak moom da ngeen doon liggéey wala nu mu fa demee noonu? Ñaare bi tegu ci mooy mbiri Adji Sarr yi ak Ousmane Sonko. Da nga jëloon combat bi en charge, ñu gis ne yow da nga ciy génn saa yoo xëyee wax ci lu bees. Ndax yow procureur bi daan nga déggante ak moom wala nu mu fa demee? Loolu tamit bëgg naa nga leer ko Sénégalais yi.
Ok.
Saa waay nag, question bi nga posé ci Ousmane Sonko moom suma moom mënuma woon bàyyi mu àgg, waaye baax na. Ah, bismillah.
Première question bi laa lay tontu, dernière yi. Yow bu ma doon dégganteeg procureur, ancien procureur, du yow mii laay toog naan man damay dégganteeg procureur, ndax yow doo kenn ci man te doo kenn ci Sénégal, kenn xamu la. War naa ko mën a waxtaane keneen ku dul yow mii toog ci live bi naan ndax man dama doon dégganteeg promoteur procureur. Loolu boo ko bëggee xam da nga koy laaj yeneen i nit, mais man loolu duma la ci tontu. Beneen bi ci tegu mooy ah, lan la waxaat, lan la laajaat ci wàllum Adji Sarr?
Ndax yow Kocc, yow yaa da nga doon ko jox ay vidéo wala déet?
Kocc sama gaayin la, man ak moom ñu xamante, mais duñu gisante. Message la ñuy waxtaan man ak yoon. Loolu invité moom fu wax naa ko, waxati ko, wax naa ko, waxati ko. Sequ maag moom ay jox vidéo, sequ maag moom ay envoyé. Damay toog ci live, bu ma bëggee tiital boy yi rek dama naan ko Kocc dugalal ndax yaa ngi seetaan, mais nekkul na c'est la réalité. Dama koy def pour nit ñi tiit. Ma ne ko bu ma ne laa topp rek dugalal. Mbirum Kocc bu ma ci laale woon jamono jii taqal nan ma fu ne, journal yaa ngi ci, maa ngi ci journal yi, dugal nan ma fu ne te maa ngi nii. Déggoo police tudd ma, déggoo gendarmerie tudd ma, déggoo kenn woo ma, aw ma ci benn arrêt, parce que taqewu ma ci, laalu ma ci, moom ma sit, dugalu ma sit, dugalu ma nit. Point. Lii amul luñ ciy tontu.
Jibi Diop. Jili Diop xaw ma. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Jiji Diop. Ah, yow.
Pardon.
Looy waaw, déet, yow ñi la wax yi doo wax, wane nañ 15 yoon tontu woo. Sama gars yi nag, yaakaar naa ne man woote bi mi ngi bëgg bëri de. Man fi mu toll nii damaa am leneen lu may defi. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, na nga def? Ça va, yaa ngi jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi lay déglu ba dama am question boo posé.
Waaw, Adamo de laa bëggoon ke posé.
Ñu ngi lay déglu.
Waaw Adamo, dama lay posé question comme affaire jigéen ak affaire kii góor jigéen bi nga doon xeex ci Baye Cheikh, si Baye Cheikh ak yooyu noonu. Ma lay laaj yow nag instant yi ni nga ko doon xeexe, yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw.
Saa yaa ngi may dégg bu baax, maa la wàccee. Yow xaw ma yaa ngi may dégg, mi ngi lay dégg kay, nga ne yaa ngi may dégg bu baax kay, waxal ñu dégg la ngay continuer. Asalaamaaleykum, nañ keneen ñëw. Booy posé question rek mu jeex. Yaa ngi may dégg ak ñu ngi lay dégg ak waxal ñu ngi lay dégg. Allo. Man duma Adamo de, man samay wax moom man maa koy wax moom, man yi ngeen di wax ni man waxuma ko, man samay wax damay day leer. Allo, salaamaaleykum. Nañ ko wàccee, jëlaatal keneen. Samay wax moom dafay leer moom. Donc fii jëmale suba moom dama koo talut man. Dëgg dëgg laa leen wax de, jaru ngeen ni reetaan. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maa ngi ziar nag yitte yi.
Dolli ziar bu baax waa kay, sa waay yow moom am nga fula moom. Eh waaye yéen lu tax ngeen wàccee ko mu mais bàyyi leen, bu leen yéegalati, bàyyi leen modérateur yi, bu kenn yéegal, bàyyi leen man ma yéegal, bàyyi ma wàccee, bu kenn yéegal waaw.
Bisimilah. Soxna si.
Salaamaaleykum Adamo. Nuyu naa la.
Aji, namu naa la, naka bari?
Maa la raw, ci loo nekk?
Eh, gëj nañoo gisee de.
Gëj nañoo gisee kay, namb naa la, Maa ngi ci jàmm bu baax.
Yaa ngi ci jàmm? Ah, yaa ngi ci dara nag.
Mouhamed, ça va?
Waaw soxna si, na nga def? Adamo, yow kii xanaa yaa ko ñu yéegal ko, da nga koo xam.
Ñii samay xarit lan, ñii xam naa leen bu yàgg, damaa gis ngeen yéegal ko rek.
Ñii ay nitu démb, ay nitu démb.
Samay nitu démb lan.
Ah, ay nit. Kon Adamo, lu mu def yéen bokk leen, bokk ngeen ci.
Waaw, dañ koo bëgg.
Ah, très bien, waaw, bisimilah.
Waaw, man ñaari question laa am pour Adamo. Gis nañu parfois Adamo day def live, mu dugg ba si benn domaine, ñun ñëpp mer. Parfois Adamo live dugg si benn domaine, àdduna yëpp kontaan. Te ñun dañuy laaj tamit, sans Adamo ci TikTok bi, ñun nan la ñu war a def?
Yii de bëgg ko de.
Léegi non, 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 Adamo, xaaral, bu tontu foofu. Yow, non, defal ndànk. Yow am naa ci yow question, yow mii Djidji Diop, yow mii di dem nii.
Non, non, moom doo ko posé question moom.
Non, man dama posé de, moom la ñuy laaj sans Adamo.
Dafa yëg, non, non.
Adamo.
Waaw, léegi yow ba léegi
Ñun nan la ñu war a def?
Déedéet, moom du ko jël.
Xoolal Adamo muy man avocat am lay doon de, avocat am la.
Question kese.
Mouhamed, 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 del teg affaire yi ci ordre, da nga leen a yéegal pour ñu poser seen question.
Mouhamed, C'est que yow Merci.
Moom amul loo koy posé.
Djidji Diop, pourtant sama xarit nga de, bàyyi ma wax ak yow rek. Ah, léegi.
Mais man ñëw pour question posé ma, man dama ñëw pour wax ak Adamo, moom mu tontu.
Waaw, baax na, waaw, ok, am problème.
Ok.
Bëggul question.
Merci beaucoup Djidji Diop, jërëjëf. Kontaan nañ.
Dija sama xarit la, waaw, Dija.
Ci sëñ Babacar Sy, avocat am la de, moo tax gis nga.
Dija, ni nga ko waxee rek, incha Allahu rabbi, mais sénégalais yi, man ak ñoom ñoo far, mais àdduna noonu la. Paren saa yi damay jël benn sujet dugg ci, du arrangé ñi, ñu ne non, ñu ne non, ñu ne non, dañuy désabonné, dañuy bàyyi Adamo, dañuy pare ci moom, dañuy désabonné, dañuy pare ci moom, dañuy bàyyi Adamo. Mais paren saa yi ma dugg sujet boo xam ne nii ñi désabonné woon ñëpp dañuy daal di abonné, ndax boos tamit kenn mënu koo bàyyi, parce que boo bëggee information yi leer yi, da ngay ñëw ci boos. Live yu neex yi te saf, ci boos ngay ñëw. TFM bu tàng bi jër fii nga ko mën a amee. Gars yi mënu ñoo bàyyi boos. Mal intention nag day am ci famille. Mais
Mais Adamo la xaata ana balaa kii ñu dem. Asalaamaaleykum, waa soxna sëñ bi, ñu ngi lay ziar, na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ziar jëwriñ, na ngeen def waay?
Ñii samay xarit lan, danoo yàgg nag, 2019 ba tey ñoom.
Kii tamit da nga ko xam?
Non, kii Lufa Jabaay, non, kii xaw ma ko.
Ah, xamoo ko, waaw. Bisimilah saa waay, bisimilah.
Maa ngi ziar. Man question bi ma laaj Adamo, xam nga ban question la?
Waaw.
Man parfois Adamo dama ko dul comprendre quoi, parce que moom parfois day génn kii am ñum dal seen kaw ba mu yàgg mu génn di leen défendre quoi. Man loolu mu xaw na maa jaaxal trop, parfois du ma comprendre.
Waaw, question bi leer na naa ñu Adamo. Mooy yow parfois da ngay wax ak nit ba ñëpp yaakaar ne kii nga jékki-jékki tourné ko fi mu toll nii, attaqué ko waat. Yow c'est-à-dire yow kenn mënu laa comprendre, foofu la ñuy waxee.
Non, loolu kenn du ma ko attan, man dama du nitu naafiq, ndax tey jii bu ma defaat, bu ma ñëwee nit, salaamaaleykum, ma dégganteeg nit ki, déglu benn version, daal di attaqué nit ki. Après bu ma dégloo beneen version bi, xam nga li ma daan dal, loolu lu ci bëri léegi dootuma dalati. Man ay temps dama daan ñëw dégg benn version rek ñëw ne salaamaaleykum. Léegi damay soxla ñaar yépp. Loolaa ma daan dal ay temps, loolu dootuma dal de. Maanaam dama daan affiché nit, salaamaaleykum, diw moo def nii, moo def. Boo déggee diw mu teg ci yow ay preuve yu leer te kële indiwu ko, da ngay ñëwaat. Boo nekkul naa fiq, da ngay ñëw ne gars yi kat demeewul noonu, nii la demee ak nii. Loolu ma daan dal quoi, dafa bëri.
Ndax Adamo sans preuve, avec preuve ñu jox la xaalis, fi mu toll nii lépp ngay fàtte fi mu toll nii yow, waaw wala déet?
Mukk, preuve kay ci taabal ji rek looy doy xaalis.
Yow même bu la fekkee dañ la jox preuve, même bu la joxee xaalis fi mu toll nii doo
Dama ne la preuve yi dama ne la preuve bala nga koo xamoon ma jàppoon góor jigéen ñu jox ma xaalis nga xool. Man sama crédibilité, xaalis moom dama ko gënal. Xaalis maa ko mën a liggéey di. Crédibilité bii nit ñi toppee ma, loo wax ñu ne aada moo yore information yi, loolu nga koy jëndee xaalis, du ma ko def.
Waaw yow, ah, Li nga wax noonu foofu fa laay teg sama tànk.
def lu dul yoon ma teg la ci taabal.
Li leen nit ñi toppee Ah, Adamo, li leen nit ñi toppee nga wax.
gars yi ne Adamo yaa fi ne.
Yow influenceur nga wala ni ñu koy waxee référence?
Lépp laa.
Non, Adamo, defal ndànk. Adamo, référence, ndax référence nga wala influenceur? Ñaar yooyu laa la posé, ban nga.
Lépp laa, ndax man ñi may seetaan dañoo bëri. Ñii dañuy jël Adamo nu mu leen neexee, ñi lay jëlee Adamo nu mu neex. Man ñëpp, man daal Adamo nit ñi laa. Ku saaga yi da ngay kontaan.
référence Référence mooy lan, Adamo? Référence mooy lan?
Non, yooyu nga may laaj xaw ma ko, lépp laa, point. Ah Mouhamed, lépp
Déedéet, man déedéet, xam nga ko kay Adamo. Yow xam nga lan mooy sa problème? Lan xam nga lan mooy sa problème? Da ngay tontu li la neex yow, loolu mooy sa problème yow.
Waaw, léegi man nag li nga ma bëgg ma tontu la ko, man nag li ma lay tontu laa lay tontu. Da ngaa laajte rek, ma ne la man lépp
Waaw, léegi kaay, waaw, léegi kaay ma expliquer. Référence mooy koo xam ne nii tey Ku am doom bëgg nga mel ni moom. C'est-à-dire ndax jàng alxuraanam, ndax doxalinam, ndax jëfinam, ndax loolu. Li nga xam ne nii moom mooy influenceur, mooy ñu mel ni yéen, mooy ñi nga xam ne nii tey nit ñi ñu ngi leen di seetaan, ñu ngi leen di gis. Loolu mooy influenceur. Ñaar yooyu, Adamo, laa lay laaj. Yow benn, est-ce que jàpp nga ne yow képp koo xam ne ni am nga doom bëgg na mu mel ni Adamo ci jikkoom, ci ni muy doxee ak ni muy defeem? Wala tey est-ce que tey jàpp nañ ne Adamo tey ni mu xam ne nii moom la mel nii mooy influence bi mu am, mooy nit ñi ñëpp di ko topp, nit ñëpp di ko gis, c'est-à-dire ci li nga xam ne nii moom lay def, mais nekku ne dañ koy roy ci loolu. Est-ce que ñaar yooyu la ñuy wax ni ban nga ci? Foofu rek laay laajtee.
Man lépp laa. Ku mu intéressé nga am doom boo xamante ni day mel ne Adamo, ku mu intéressé yàlla na la ko Yàlla may. Ku mu intéressé wul, Yàlla boo ko am, Yàlla boo jege sax doom bu mel ne Adamo. Mais man sama jëmmi bopp, gëm naa sama bopp, gëm naa ki ma doon, te lépp laa, point. Léegi nag ñi mu intéressé ñooy xool ñoom lu leen intéressé. Waaw kay.
Mais Adamo, est-ce que jàpp ne am na koy poser question, est-ce que Adamo bokkul ci ñi ëpp ci ñi mu xuloog tey, ñi nekk ci TikTok bi, yow ñi ngay xuloog ñoo ëpp tey, bokk nga influenceur bi ëpp ci ñi muy xuloog ci TikTok bi?
Loolu ko yomb na.
Loolu am na wala déet?
Dégg ma.
C'est-à-dire yow ñu bari ñoo xam ne nii tey da nga xuloog ñoom ci TikTok, te ci TikTok lañ nekk, bokk nga influenceur bi ëpp ñu muy xuloog, loolu am na wala déet?
Loolu de xaw ma ko. Ndax man li may xuloo bariwul, ndax man du ma attaqué ñu bari quoi.
Waaw, loolu question boobu la woon. Adamo, dañoo gis ne ngay attaqué ki nga xam ne nii moom mooy ñoom Duudu ak ñeneen ñoo xam ne ay influenceur lañ, parce que génnuñu wax ci li nga xam ne ni muy wàllu góor jigéen bi. Loolu est-ce que ñoom amuñ seen droit bañ a wax?
Déedéet. Kon bu dee si affaire bi du góor jigéen de. Affaire bi li tax ñu war a wax mooy feebar gi nga xam ne nii mooy sida, affaire de coma la. Te damaa gis ne ñooñu di ay influenceur di ko woowee seen bopp, bu Sénégal amee coupe dañuy dem, luy Sénégal di waajal ñi ngi ci biir. Artistes yi bu ñu xawee date bu mag ñi ngi ci. Chaque jour da naan Sénégal la ñuy soutenir, Sénégal moo leen ñor. Mais lii affaire de coma la, fan la nekk? Parce que sida la ñuy waxtaane buy law di jàpp xale yu ndaw yi, mineurs yi amee ñoom feebaru sida di law di dugg ci kër yi. Loolu war ngaa mën a jóg nga wax ak ministre yi, seen kàddu day dem wax ñu jàppale leen ci feebar gi, nekk nit ku dëgg comme ni ngeen koy defee, ñu xam ne Sénégal ñor na leen, mais seen intérêt bopp ak seen poche bopp rek moo leen ñor, mais du Sénégal. Ku Sénégal ñor di nga génn wax ci jëf ju ñaaw ji, naqarlu ko, état jàpp ci xool solution bi bala moo feebar bi gën a law. Li ma wax kay kenn du ko dindi, amul ci lu may attaqué.
Non Adamo, non Adamo, yéen ban question la may posé? Yéen da ngeen maa yëpp wala lan? Man dinaa waaw Adamo, ne may nañ la ñaari question nga ba yow ma bëgg posé yu ma lay tontu.
Non, yow sama grand nga, du ma la posé.
Waaw, kon jeex na. Donc gis ngeen, posé wu ma question. Non, man yow man damaa ragal di tontu nit. Non Adamo, mën naa koo may loolu, mën naa koo may loolu, loolu du problème.
Non, sama gars nga.
Waaye Adamo, non, de du ma jëlaat keneen. Adamo, maa ngi Ma jël.
Non, jël leen, jël leen, jël leen. Ba 11 heures 2 minutes, waaw, jël leen.
Waaw, ok, kon bàyyi leen ma. Adamo nag dafa am leneen lu may defi man nii nag, dafa am leneen lu may defi. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Mohamed.
Ñu lay ziar bu baax a baax, na nga def, yaa ngi ci jàmm?
La ziar Adamo, sant bu baax kay.
Naka waar yi?
Sant Yàlla baax, alhamdulilah.
Bisimilah.
Waaw, daa amoon ñaari question yu ma bëggoon posé Adamo rek.
Ñu lay déglu.
Waaw, ba xam moom buñ ko joxoon liste bi tey jii nii, bu fekkoon amoon na benn copain bu si bokk ku si mel ni Wally Seck, ba xam moom dina ko def comme nu mu def Pape Cheikh Diallo ou bien da koy jéem a nëbbal.
Loolu laaj bu am solo la. Liste bi buñ ma ko joxee, ma téye liste bi liir ko, dina képp koo xamante ni sa tur mi ngi ci liste bi ak koo mën a doon, dinaa la tudd wax ji nekk ci liste bi ba Sénégal xam ko. Mais nag du ma tudd liste bi ba pare naan diw buy kat góor jigéen la nangam nangam. Pape Cheikh Diallo dañu koo jàpp ci lu leer, dama bëgg mu leer, ñu jël ko ci ay enquêtes yu leer, police def communication, gendarmerie def communication. Bu ma jotee liste bi noonu laay ñaanee procureur, di ko ñaaree police ne ko tur nii kat ma tudd, xamuñu ndax moom laan déet, dañ ñoo jox liste bi rek ñu bokk ci. Ndax mën ngaa def sa enquête comme ni ngeen ko defee ci Pape Cheikh ak Djiby Dramé, ndax ñii ci lobby boobu la ñu bokk. Mais du ma attaqué nit mukk naan ko góor jigéen la te fekkuma ko muy laalante, te fekkuma ko tamit muy def def ju bon jooju. Police moo feeñal ñoom Pape Cheikh, feeñal ñoom Djiby Dramé ci ay enquête yu leer, gendarmerie bind ma communiqué. Du ma taqal nit, loolu moom du ma ko def, damay wax lu leer, mais dinaa lim ñëpp, ku nekk ci liste bi dinaa ko lim, point. Ñu ngi déglu keneen.
Bisimilah, ki ci topp.
Comme répondeur de Adamo rek.
Bismillah.
Comme répondeur, barki sëñ Ba. Waaw, bismillah.
Benn question la amoon pour poser ko Adamo. Mooy da nga ko laaj sànq ne ko ndax référence la wala influenceur, mu ne la lépp la. Ndax influence, ndax référence dina def, am nay jamono ñu lay tuumal ne lii nii say awra la, may jégalu ci kàddu gi, tax na nga génn wane ko, génne ko, wane ko. Est-ce que ñun ñi nga xamante si ni ñooy ay ndaw, bu fekkee ne suñ référence la, ndax ëllëgee noonu la ñuy fajee buñ ñu tuumalee dara, waaw wala déet?
Merci beaucoup Adamo.
Investi.
Waaw, merci beaucoup. Di gërëm ki nga xam ne nii moom mooy sama waay, sama xarit, sama doom, muy modérateur, sama modérateur yëpp. Donc di gërëm Mame Baye. Waaw, Mame Baye moom dama koy sonal suba ngoon. Wax dëgg Yàlla, képp ku ñu invité moom moo tax ñu ci bari ak yeneen ñi vraiment da ciy dox lu am solo. Mame Baye moom chaque jour: Mohamed nañu invité diw, nañu invité diw, nañu invité diw. Donc Mame Baye, vraiment live yi vraiment dëgg-dëgg neex na lépp yow ak ñi nga xam ne nii ñoom ñoo la ci jàppale tamit lu ci bari, DJ Bachir, yaay Rasoul, soxna May, soxna bu ndaw, soxna bu mag. Donc yéen ñëpp. Ah waaw, soxna May tey gisuma ko de. Ana soxna May? Soxna May lu ko dal tey? Mbaa mi ci jàmm? Soxna May tey ñëwul ci live bi de, gisuma ko de. Nuyu leen ma soxna May bu baax. Kon xaw ma lu ko dal nag, après naa ko woo. Mais nag képp koo xam.
Diw sàngam moo ko bind ci téere diw sàngam. Su ma nee la diw sàngam moo def nangam, jox naa la delluwaay. Te pourtant keroog bi may wax yëpp defuma woon loolu sax. Dama doon fexe rek le maximum possible di nettali affaire yi li ma ci mën, éviter yenn yi nga xamante ne jarul wax. Mais yéen da ngeen a tàmm, su nit waxee dara da ngeen fay bàyyi ki riwaaya wax ji, ki wéral sanad bi, ki bind téere bi, ki mool téere bi, ki commercialiser téere bi. Léeg-léeg ba site internet bi bind téere bi da ngeen ko fay bàyyi, ñëw ci Cheikh Baye bi nga xamante ne moom ngeen yëpp, parce que moom ngeen dëkk bii Sénégal, ñëw di ko attaqué. Lu tax du ngeen attaqué Bukhari moom mi bind texte bi? Lu tax du ngeen attaqué Zahabi moom mi bind wax ji? Lu tax du ngeen attaqué Ibnu Taymiya moom mi bind mbir mi ci téereem? Lu tax ñooñu ñëpp ngeen leen di wax radiyallahu anhum, kulluhum udul, kulluhum nangam, kullu ma fi sahih sahihun? Mais bu ko benn Cheikh Baye nettalee wala benn xuma, ngeen ekkati yowmal qiyaam ci kawam te waxtoom jotagut. Yal na Yàlla damm doole yéeféer yi, yal na Yàlla neenal seeni pexe. Waaye am na yoo xamante ne nii bis bu ñu yegsee Sénégal, façon discours yoo xam ne bis bu yegsee Sénégal, ci seen biir yéen salafiste yi la murtad gi di commencé. Tey Oustaz Mohamed Ba am na ku fi doon joxe exemple ci benn aaya alxuraan, waaye am na yoo xam ne bis bu fi yegsee ci seen biir la murtad gi di commencé. D'ailleurs gis ngeen ko ci coraniste yi. Xam nga coranisme sax moom yeggul ci kéefër comme ñële, mais gis ngeen niñ commencé boddi gaa yi, di leen jëlee ci sunna di leen yóbbu ci coranisme, tout simplement parce que depuis très longtemps buñ ne leen taxaw leen ngeen discuter masail yi avec jur, avec courage, ngeen di bañ naan non, nañ ko nëbb, di dugal poussière bi ci suufu tapis bi. Ñoom dañuy ñëw ekkati tapis bi, poussière bi génn. Continuer lañ ci lii rek. Am na yoo xam ne Yàlla bu ñu Yàlla yóbbu ci ñu war kaa wax, waaye Yàlla xam na ne bis bu ko yéeféer yi jégsalee Sénégal fii, wax ko ci langage bu ay sénégalais yoo xamante ne xamuñu dara dégg, surtout salafiste yi nga xamante ne seen téere yi dañ koy maquiller seen biir néeg yi kese, duñ ko ubbi, di ngeen gis murtad gi ni muy bëri.
Li leen ciy dimbale mooy ngeen am courage, nangoo jàng affaire yi, jàngal ko seen taalibe ba pare jox leen antidote bi avant muy wees. Bu ngeen leen joxul antidote bi, bis bu virus bi ñëwee du fi bàyyi kenn. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Na li nga wax sa waxal waxaale nga xaalis bi naa ma yow mi daal laaj bi di yegg la daal. Ibnu Taymiya bind li bind si téeréem, Buxaari wax li wax si téeréem, nga ni fa ñukk Buxaari, ni fa ñukk Ibnu Taymiya, naa moo xam ne mi taal laaj bi wax si lii wala di yegg la. Waaye léegi ki ko bind si téeréem nag, est-ce que su fekkoon Ibnu Taymiya bind ko si téeréem, man dinaa ko gis ba taal laaj bi ci waxtaan. Yow daal dañ fiy bàyyi jaan ji fee ñu dur watit bi lan def? Doo wax ak Ibnu Taymiya ko bind si téere. Man damaa jàppoon sa yii man Ibnu Taymiya doo ko mos a bind. Moom Ibnu Taymiya moo wax lii ba pare, léegi nga ñëw yow xaaj bi dañuy attaqué. Yéegi attaqué Ibnu Taymiya mi ko wax. Parce que Seydina wax réew mi daal xam naa ne amul loi. Man binduma téere, man nettaliwuma, man néewuma xaddasanaa. Ki bind téere bi nii, téere bi nekk nii ngay ubbi, Ibnu Taymiya bind ko, jox lay référence nii diw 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 diw. Te tamit ma ci jaaxal mooy am na yoo xam ne see bàyyi ko wala waaye bu dee commentaire bi par exemple fekkee diw ba ñëw rey baayam, buur bi ñëw si dëkk bi mii jooy ba dégg turam, buur bi ñëw ak moom si biir dëkk bi.
Maanaam dafa njëkkee indi sax xadiyamu Seydina Ali bi mu nekkee buur, lu tax yeewul fitna boobu. Bu tijjoon dossier boobu, problème mun na gën a bëri. Seydina Ali tijjiwul dossier bi, naka noonu Seydina Muawiya. Mais nekkuma di wax ci xadiya Muawiya al Seydina Ali, mais li mu bëgg a wax rek foofu, su fekkee wahabiste yi ñii la ñu yaakaar pour ñu défendre l'islam, wallahi azim, ñi Cheikh Baye di wax nii, c'est-à-dire nga xam ne léegi man génn naa ci, Mohamed Brésil génn, Cheikh Baye génn ci, Xuma génn ci, mais ñu toog rek ñeneen ñu nekk ci biti ñu dugg ci Sénégal, wallahi ci 24 heures mun nañu ramasser lu kenn mënul compter ci jullit, yóbbu leen ci kufru, su fekkee wahabiste leen yaakaar pour ñu défendre l'islam. Parce que ñëpp dégg nañ, maanaam Xaadim mi ne day défendre position. Ma leeral nag, ñëpp xam nañ sama mawqif ci Seydina Muawiya, saxaaba bu baax la radiyallahu anhu. Amma qadiyam Seydina ak Alin yenn yi man personnellement du ma ko wax, du ma ko, c'est-à-dire du ma nekk di ko nettali lu dul illa am, te illa bi bu amee damay wax ni man d'après li ma kii mooy Seydina Muawiya dafa waroon def li Seydina Alin wax. Loolu moo gën a nekk yoon, parce que kilifaam la ci ñaari côté: kilifaam la ci wàllu askan, kilifaam la ci wàllu xam-xam, kilifaam la ci wàllu jiite jullit ñi muy nekk seen buur. Kon ku ni kilifaam la ci ñetti mbir. Beneen bi ci des, kilifaam la ci ñetti côté, waaye ñeenteel bi mooy li mu wax moo gën a yenu maanaa. Responsable bu amee say responsabilité, loolu décision boobu nga war a jël. Kon décision bi Seydina Ali jël moo gën a sage, moo gën a sage, yaani moo gën a dëpp ak sawaab. Mais am maa nag yenn yi ñuy wax, ñenn ñi di jéggi ci yenn baat yi, man loolu d'accord ma ko wax, d'accord ma kuy jéggi ci yeneen baat bi. Mais maanaam logique u Cheikh Baye mooy lii am na, mu ngi ci téere yi, léegi défendre ko yow, parce que dafa ne Mor Kébé moo laaj, Cheikh Baye tontu ko ne ko man li mu wax, tontu Mor Kébé mu ngi nii.
Des ni ngay doxee nooy la jabe.
Bu dee yàq sama thème bi waaye pourtant thème bi da intéressant na de. Waaw, su ko defee ñoom Seydi Ali ñi ak Oustaz Mohamed Cheikh Baye daa wàcc développé ci bu baax.
Yéegalal ma Tivelta bi, yéegalal ma Tivelta s'il vous plaît, Mohamed.
Tivelta mooy kan la def demande, gisuma ko de.
Defal demande Tivelta, ma tontu la sa question.
Tivelta defal demande. Jabel continuer. Merci beaucoup kii may fleur.
Ok Oustaz Mohamed, dégg nga sama question. Tivelta du ñëw, Tivelta du ñëw, mooy arthrose bi.
Envoyé naa ko demande mais il a rejeté.
Bul posé ci question bi ci suuf.
Gis nga Seydi Jabel.
Waaw.
Seydi Jabel.
Bul ko posé ci suuf.
Gis nga affaire ngóor jigéen bi, dañuy wax rek waaye du gaaw a jóge Sénégal de. Problème bi problème économique la, pour nekkul problème.
Ba Mohamed aca bismillah.
Ah.
Oustaz Mohamed laa wax di ba moom ba Mohamed.
Man yaakaar naa root na am na benn xadis bu ci ah.
Est-ce que du rey?
Ixtilaaf da cee am.
Yaakaar naa am na xadis bu ci wax de.
Rey la de, rey la de.
Su ngeen gisee kuy def, kuy jëf-jëf jooju, rey leen ko. Yaakaar naa am na xadis bu jigi.
Man wajadtumu
Ya amala qawmi loolu faqtulu.
Faqtulu al-faa'ila wal maf'ul.
Yaakaar naa kii na ñëw na.
Naam.
Non, acte bi kañ, est-ce que léegi comme ni nga koy ni ñuy defee njaaloo, nga xam ne ni dañ koy ñeenti nit ñoo koy fekk mu koy def.